Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ca la xarala wi seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal ajjuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suuratu Rahmaan, xam naa di jéggalu ci tafsir bi weesu ñu naan suuratu naj mi rek tabarkàlla. Ñoo ngi ci suuratu Rahmaan, ñoo ngi ci aaya 14, waaye ni ñu ko baaxoo defe mooy jàngal ayaat loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Sadaqallaahul aziim wa ballaga rasuuluhul kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ak seen njaboot, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Élection yaa ngi ñëw, yàlla ñu fi fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Yàlla na yàlla wis ci ndox mu sedd guy, def ci xol yi ñi nga xam ne ñoo ko séq. Te ku ne bëgg a dem assemblée, xam ngeen liste yëpp du ñu dem, liste yëpp du ñu tolloo ay député, waaye ku ci nekk rek na ngeen def fair play, te mooy ku ñu gañe nga nangu ne gañe nañ la, ku gañe ñu ndokkeel la. Ñoo ngi ci suratu Arrahman, ñoo ngi ci aaya 14. Xalaqal insaana min salsaal kal faxaar wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Borom bi di ñu wax cosaanul nit ak cosaanul jinne, cosaanul nit ak cosaanul jinne, te ñooñu la amel affaire su ëllëgee. Yaa ma'saral jinni wal ins, ñooñu la amel affaire su ëllëgee. Ci bind yi weesu ñu jàngoon ci jinne lu dëggu la, du ay léeb. Ku gëm xay bu gëm leen. Ñëwoon nañ ci tegtal yi nga xam ne moo nekk ci alxuraanul karim ci wane ne jinne lu am la. Ñëwoon nañ ci tegtal yi wane ci sunna si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ne jinne lu am la. Ñëwoon nañ ci ne ñàkk a gis dara tekkiwul ne mi ngi fi. Ñëwoon nañ ci lan lañ bind jinne, te mooy laay ji ñu toll. Waaw, nga laay ji ñu toll te borom bi tabaaraka wa taala wax wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Salawaatullahi salaamu alayhi daal ñu koy firil ci hadis ne bin xuliqatil malaikatu min nuur wa xuliqal jaannu min maarijin min naar wa xuliqa aadamu mimma wusifa lakum. Ñëwoon nañ ci beneen tomb, mooy bu jinne nekkee lu jóge ci sawara, ndax sawara mën na koo mbugal? Ah kay. Ñëwoon nañ ci xeeti jinne yi, ñëwoon nañ ci dëkkuwaayu jinne yi. Ñu war a ñëw te ci benn tomb, ndax jinne yi daañ lekk di naan. Boroom xam-xam yi xam naa doon nañ ci wuute, waaye hadis bu wér cëng di yax bu wér ñëw na ci ne jinne yi dañuy lekk, jinne yi dañuy naan. Al-Buxaari saxiixam ci hadis buñ jële ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, Mu ne alayhi salaatu wasalaam daana ànd ak moom duyal ko satalaam, duyal ko satalaam. Ba ñu waxtaan ca waxtaanee ba mu ne ko Abu Hurayra, bu ngeen dematee di faj aajo ci àll bi, na ngeen moytu ñami jinne yi, na ngeen moytu li jinne di lekk. Mu ne ko ndax jinne yi mas nañoo yónni délégation ci man, jinne yi, jinne ja daal di may laaj, maanaam ka jiite délégation ba, nun kat dañoo bëgg ku nu sàkkal lu nuy lekk. Sunu alayhi salaatu salaam mu ne mu ñaan sunu borom mu defal leen yax mu nooye ci ñoom ni suux nooye ci nun, mu defal leen ñuy dunde neefere bàyyi ma yi, luñ ci gis rek man koo jëfandikoo. Waaw, mu ngoog. Moo xaat ne ci war na ne jinne yi dañuy lekk. Mu ne kenn ku nekk ci yéen buy lekk na lekke ndeyjooram, ab jullit du lekk càmmooñ. Kenn ku nekk ci yéen buy naan na naane ndeyjooram, ab jullit du naane càmmooñ. Mu ne ndaxte seytaane mooy lekke càmmooñ di naane càmmooñ, te seytaane xam ngeen ne jinne la. Waxaat na ne sax seytaane wépp ñam woo xam ne ki ko tiim di ko lekk waxul bismillah, mook seytaane ko bokk, mook seytaane ñoo ko bokk. Ku dugg këram te waxul bismillah, mook seytaane ñooy bokk fanaan. Waaw. Beneen tomb bu am solo mooy ndax seytaane am nay béjjën? Waaw, seytaane daa am ay béjjën ni nag yi amee ay béjjën. Xam naa ay béjjënam sax moo gën a gudd béjjëni nag yi, gën leen a yaatu. Waaw, gën leen a gudd, gën leen a yaatu. Béjjën yu mag a mag ma la seytaane am. Mbokk yi, jinne nag, jinne tatashakkalu, maanaam jinne day soppeeku. Jinne day soppiku, jële jóge ci wenn melo jëm ci weneen melo. Jinne mën naa nekk jaan, jinne mën naa nekk ab xaj. Waaw, yooyu yëpp jinne mën na koo doon. Abu Hurayra mi ngi nettali bañ ko dénkee magasin ba. Abu Hurayra mi ngi nettali bañ ko dénkee magasin ba, ñu dajale ci azaka yeeg impôt yeeg yooyu, jox ko caabi ji, muy manqué par saako. Waaw, boo ñëwee une tonne, bu ñëwee tonne bi manqué saako te xamul lu xew. Mu tàmbali nag di ko tëru. Bi mu koy tëru, jenn waay di fa fekk jenn waay, wala waa ji di ko fa fekk. Mu ko fekk, mu ne ko: "Tey de jàpp naa la." Waa ji ne ko: "Damaa yor njaboot de, moo tax rek ma fi doon jaar di sàcc ci saako yi, waaye boo ma bàyyi duma delsi." Abu Hurayra ñëw wax ko alayhi salaatu salaam, mu ne ko: "Fen na de, dana delsi de." Abu Hurayra gëm na ne dana delsi ndax yonent bi ko wax. Mu delsi fekkaat ko fa, mu ne ko: "Waaw, yow loo waxoon?" Mu ne ko: "Jéggal ma de, kër ga de moo soppikut ba léegi, moo tax ma delsi woon doon ci bëgg a sàcc benn saako." Abu Hurayra ne ko: "Aci toppal sama baaram bi." Mu ñëw wax ko yonent, mu ne ko: "Ah, fen na de, ndax dana delsi." Bi mu delsi waatee ñaari yoon, ñetteel ba Abu Hurayra ne ko nag: "Tey moom ci yonent ba laal jëme." Daal di jàpp ca, waaw, jàpp ko xëcc di wommat. Mu ne ko nag: "Bàyyi ma, ma jàngal la loo xam ne ak léemu la gog, boo ko léemoo da nga mucc ci seytaane su guddee." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Booy tëdd da ngay jàng allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, ayatul kursi ba mu jeex." Bi mu ko waxee alayhi salaatu salaam, mu ne ko: "Waaw, ndax xam nga sa waa ji? Ndax xam nga sa waa ji?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Seytaane Abu Hurayra ne ko looy wax ni? Mu ne ko mooma de, mooma de, lim la jàngal nag wér na cëng. Seetit, mu ne ko lim la jàngal wér na cëng. Kuy tëdd daal jàng ayatul kursi, seytaane du la jéggi. Boo ci jàngee ñaar, kër ga néeg ba du fa dugg. Boo ci jàngee ñett, kër ga du fa dugg. Ayatul kursi bu njëkk bi daf lay aar, bu ñaaral bi aar néeg bi, bu ñetteel bi aar kër gi. Moo tax sunu maam ja sëñ Babacar Sy daan wax ne dee leen fexe fekke léemu gi. Dee leen fexe fekke léemu gi mooy dee leen teel a tër si. Ndax ginnaaw moom day teel a tëdd, te buy tëdd day léemu léemuwaale kër gi, ñi muy léemu mooy ñi tër si. Moo tax am sa waajur mu ne ci kër gi ngay guddee tër si wóorut, ku xam du ko def, ku xam du ko def. Waaw, am sa waajur, waaw, mu ne ci kër gi ngay guddee tër si, ku xam du ko def. Ndax léemu gi muy léemu moom daf lay léemu waale comme yaa ngi ci kër gi. Waaw, comme yaa ngi ci kër gi. Ndeysaan bi nu tabaxee sunu kër ba mu noppi, ndeysaan te Baay Mbay ne fi, ñemewu ma, sañu ma woon a sañc sama kër bàyyi fi këram. Nu bokk ñun ñépp nekk ci kër gi ba niñ ko denc ci càlle, ñu door a sanc sunu kër, ndax looloo gën a wóor. Mbokk yi, kon jinne dañuy lekk di naan, waaye dañuy soppeeku. Bi alayhi salaatu wassalaam di door a ñëw almadina, nga xam ne nee mu sete ak nee mu leere ak na tabax ya rafete ak na jàkka ja rafete ak làmp yàgg yooyu melu ko woon. Moo tax booba alayhi salaatu salaam doon jàngal saxaaba yi ay yëf, mooy ñuy moytu jaan yi. Waaw, ñuy moytu jaan yi aka moytu bàyyi gone yi ñuy dox timis. Waaw, aka moytu jigéen ji def boppam neen diggante timis ak geer yépp sax la ko tere, waaye rawatina yooyu, même yooyu boo nekk ci kër gi. Moo tax am ca waxambaane ya, waxambaane wu benn jeune boo xam ne bi digganteem ak jenn jaan masoon naa am lu ca xew. Ba yëf ya agsee ca sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen inna bil madinati hayya wala jinnan qad aslamu fa isa raaytum minhum shay'an fa'zanu thalathata ayyam fa in bada lakum ba'da dhalika faqtuluhu fa innahu shaytan. Mu ne leen Madina dafee am ay jinne yu tuub. Yonent wax leen ko, Madina dafa am ay jinne yu tuub ànd ak ñun ci lislaam. Bu ngeen gisee tey dara seen kër lu leen jaaxal, lu mel ni jaan wala yooyu, bu leen ko gaaw a rey. Bu ngeen toogee ñett fan te demut nag, bu yeboo ngeen rey ko ndax seytaane la. Waaw, saxiixul saxiix rawaahu Muslim ca bunt ca hadiisu 22 36, baabu qatlil xayaati. Imaam Malik nettali na ko moom tam ca 18 28, Abu Daawuda 52 57. Waaw, kon jinne yi danañu di soppiku. Waaw, lu am am solo la. Moo tax kuy dugg ci toilette ñu bëgg nga dàq leen door a dugg. Da nga leen di dàq door a dugg. Da nga leen di dóor benn bombe lacrymogène ñu génn nga dugg. Bombe bi nag mooy allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ith. Soo waxee loolu rek dóor nga leen bombe lacrymogène wala bombe gaz, ñu daal di génn. Ko defee yow nga faj sa aajo. Boo génnee nga ne xufraanaka, xufraanaka ngay wax. Waaw, Waaye soo jëkki-jëkki rek dugg ci wanag bi noonu comme ça te waxu dara, yëgluwoo, yaag ñoom yéen a fay bokk nekk. Te bu la soloo ngelaw solu la, loolu mën na laa indil problème bu yu baree bari, ndax léeg-léeg nit yëg ci yaramam loo xam ne docteur yi duñ ko gis. Ñoom professeur Moussa Gaye docteur, yal na ko Yàlla yokk wér. Li koy waral yu mel nii rek la. Kon nag nu moytu ko te tey jël njàngalem sallallahu alayhi wa sallam mu am solo min. Mu ñëw ci beneen tomb, ndax jinne yi togg nañ leen jëf. Halil jinn mukallafuun? Al jinn dañ leen a taklif. Li war nit ci sharia moo war jinne yi, ndax jinne yeeg nit ñi Yàlla dina leen di boole ci alquranul karim xitaab. Nga dégg borom bi ne yaa ma'sharal jinn wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqaa yawmikum hadha. Waaw, loolu borom bee ko wax tabaaraka wa taala, jëme ko ci jinne yi. Ma ngi ci suratul an'am aya 130. Yéen jinne yi, yéen jinne yépp ak yéen nit ñépp, ndax ndaw ñëwutoon ci yéen nettali leen li nar a xew ëllëg? Yàlla yónni na ay yonent yu bari lool, yonent ya formé gaay yu bari lool, gaay ya formé gaay ba suñ jonni tey di wax nit ñi liqaa yawmikum haada. Waaw, boo ëllëgee, waaw, luy xew, boo ëllëgee luy xew. Ndax question bi borom baa ngi ko jëme ci ñi nga xam ne dañoo taxaw jaaxle, dañoo taxaw yomal xiyaam jaaxle. Sunu borom lu ngeen jaaxle? Ñu ne ah, ñun ko lii moom dañ ko xamut. Ñu ne ah, xanaa yonent yi ñëwuñu woon wax leen ko? Ah kay, yonent yi ñëwoon nañ wax, waaw wax, yonent yi ñëwoon nañu wax, al anbiya wa rusul, ku ci nekk ci ñoom it ña nga formé wax nañ. Bi dee yonent bi formé na ay saxaaba, saxaaba yi formé ay taabi'un, taabi'un yi formé ay salaf salih, ñooñay formé ba formé ulama yi ila yawmil xiyaamati. Waaw, tabarkàlla. Kon jinne ni ñu toggee jëf nit mu nekk mukallaf, noonu la jinne ñu togg leen jëf ñu nekk mukallaf. Waaw, tabarkàlla. Émission suñ mbokk ma la ci al asfiya yi al mukallaf, yal na ko Yàlla yokk wér. Beneen bi mooy pas-pasu jinne yi ak seen diine. Aqaidul jinn wa diyanatuhum. Maa ngi ci suratu Rahman, maa ngi ci aaya 14. Waaw, fi borom bi waxee fi mu bind nit ak fi mu bind jinne. Wal jaanna xalaqnaahu min naar, min maarijin min naar. Mbokk yi, jinne yi ak nit ñi tiif tiif. Jinne yi am na muslim, jinne yi am na chrétien, jinne yi am na ay juif. Waaw, julliti jinne yi ni julliti nit ñi lañ mel, ndax jinne yi am nañu xalaati waa àdduna yi nga xam ne dafee nekk. Jinne yi am nañu ci dugg. Waaw, am nañu ci dugg. Li doom aadama yi tëral ci kaw suuf, moo xam ay ahsaab lañ, moo xam ay firaq, ni ci nit ñi bokke la ci jinne yi di bokke. Est-ce que suñ association yi ak suñ daayira yi sax amu ko? Ah waaw, jàng nañ ci Jazawu Shakur bu géej gi. Waaw waaw, maam Moussa Ka di ca bind, waaw, jojo ayoog nabba ayoog dongoom ya, kakku na koog kaliro koog moroom ya, askinu xal naa tiiru nuuru tamtiir, mu ne ñi dee fi dee ziyaare Bamba wiir wiir. Waaw, kon jinne yooyu xam naa kon ay taalibe murid lañu, macha allah.
Waaw, maam Moussa Ka moo na ko wax ci Jazaawu Shakur ja rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Waaw, kon jinne moom noonu la ñu mel ñoom tam. Am na ay qadariya jinne, am na chia jinne, am na ahlu sunna jinne, jinne jinne comme ça. Am na jinne yu jub, am na yu jubadi. Déglul alxuraan, borom bi day nekk li la jinne yee waxoon kere bañ dégloo sallallahu alayhi wa sallam mu jàng alxuraan, ba jinne yee def seen déclaration ya. Yàlla na àgg sóoratul jinni, ñu ngi ci sunu kanam ci tafsir bi, aaya 11. Jinne ñu ne wa anna minna saalihun wa minna duna dhalik kunna taraiqa xidada. Waaw, jinne ñu ne am na ci ñun saalixuuna, jinne yu baax, duñu tooñ, duñ jëlee fi jàmbur, duñ sàcc, waaw, duñ këppi oto, waaw, duñ jàppi gone. Mu ne kunna taraiqa xidada. Taraiqa xidada mooy minnal muminuun wa minnal kaafir. Waaw, mu nga boo demee ci tafsir Ibnu Kasir, jukkib ñeenteel ba, xatum 43, ba muy firi suratul jinne aaya 11 la indi woon loolu moom Ibnu Kasir isaan bokk ci tafsir yi nga xam ne tafsir ka dañuy dellu ci ñoom. Cheikhu Islam Ibnu Taymiya rahimahullah nee na masaahibu shatta bi ñu nekku naa tariqa xidada la ko firee ne jinne yi dañoo am ay masaahib yu wuute. Am na muslimuun, am na kaafiruun, am na ahlu sunna, am na ahlu bidaa, lépp am na ci jinne yi. Boo demee ci risaalatul jinni xatum 27 lañ indi waxu Cheikhu Islam Ibnu Taymiya jooju jëm ci pas-pas yi jinne yi. Mu ngoog. Beneen laaj bi mooy ndax jinne yi nekk ay mu'min danañ dugg aljanna? Ndax danañ dugg aljanna? Ittafaqa al ulamaau salafan wa xalafa ala anna kuffaar al jinni sayadxuluuna naar, waxtalafu hal muminuhum sayadxuluuna aljanna am laa. Ñu ne jinne yi moom ña nekk yéefar moom daañ dugg sawara. Ñu wuute ci nag ña nekk jullit ña gëm ndax ñoom daañ dugg aljanna. Ah, loolu de xam naa tuuti kon ñu mën a far jaar fee rek benn yoon. Ala kulli xaal, Ibnu Kathir wax na wax juju nag, boroom xam-xam wax nañ ci ñeenti wax. Am dañu ne waaw jinne yi daañ dugg aljanna, ñoo gën a bari ñi wax loolu. Am ñu ne jinne yi day xam naa ca banlieue ba la ñuy nekk buñ dugg aljanna tam. Am ñu ne jinne yi la araaf la ñu yem. Am ñoo xam ne dañu ne loolu moom amuñ ci lu leer. Waaye daal Ibnu Kathir moom nee na alxaq anna muminihim ka muminil ins yadxuluna aljanna. Loolu la Ibnu Kathir wax. Waaw, si yadxuluna aljanna. Ñu naa mu ne déggal alxuraan, lam yatmis unna insun qablahum wala jaan. Ba muy wax ci jigéen ña nga xam ne ku dugg aljanna am sansu am ca. Waaw, ku dugg aljanna rek am sansu am ca. Sunu borom mu ne jigéen ñooñee nag ñépp ay jànq lañ. Lam yatmis unna insun, waaw, mosuñu leen a jox jëkkër ju jullit, waaw, ju nit, xablahum lu jiitu jëkkër yi, wala jaan wala jinne. Waaw, foofu la sunu mbokk ma daan jaar, Cheybatul Hamdi Diouf Jamaaluddin, bay wax ne kon nit mën nañoo dégg fii ne bu alxuraan ne ñee jinne mus nit muste joteeg ñoom, jinne muste joteeg ñoom, mu dégg ci kon ne kon am nañu jinne yi di joteel. Waaw, jigéen joo xam ne jinne yi dañuy séq ak moom. Waaw, tabarkalla, ak yàq ay ngoroom ak yu ni demee. Waaw, loolu yàlla nga ko wax ci suuratu Rahmaan, mu ngi ci sunu kanam, aaya 56, àggaguñ fa. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan, ba tey yooyu la Ibnu Kathir boole daal di wax ne kon jinne yi anna muminihim Ka mu'minil ins yadxulul janna kama huwa masabu jamaa min as-salaf. Waaw, mu ngoog. Naka noonu day joxoñ hadis boo xam ne Tirmisi yi nettali na ko, ñu jële ko ci Jaabir ibn Abdullah, mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di jàng suuratu Rahmaan ba suuratu Rahmaan jeex. Mu ne waaw yéen, maa li araakum sukuuta lil jinni kaanu ahsana minkum radda maa qara'tu alayhim hazihi al aaya min marra illa qaalu wala bi shay'in min alaai rabbina nukazibu falaka alhamdu. Alayhi salaatu salaam dafa doon jàng alxuraan suuratul Rahmaan, bu ne fa bi ayi alaai rabbikuma tukazibaan, jinne yi tontu, nit ñi noppi. Jinne yi tontu, nit ñi noppi, wala nit ñi noppi, jinne yi tontu. Alayhi salaatu salaam bi mu jeexalee saar bi nag mu ne waa yéen luy xew? Man de saa bu ma nee fa bi ay alaa'i rabbikuma tukazibaan, jinne yi tontu nañ ma, yéen nag tontuwu leen. Mooy leen jinne yi dañuy wax ne laa bi shay'in min alaa'i rabbina nukazibu falakal hamdu. Maanaam ñun sunu borom day laaj fa bi ay alaa'i rabbikuma tukazibaan, yéen nit ak jinne gan xéewal ci seen xéewali borom yi ngeen di miim? Mu ne jinne yi ne ko ah, nun dey amul genn xéewal ci suñ xéewali borom yi gu ñuy miim, falakal hamdu, cant ñeel na la. Hadis boobu xasanun, at-Tirmisi nettali na ko ci hadis numéro 32 91 ci tafsir Quran, baabun wa min surati Rahman, wal xaakim fil mustadrak. Waaw, tabaarkàlla, ala sharti cheikhayni ba taxrij ba jeex. Aywa mbokk yi, maa ngi ci suratu arrahman, maa ngi ci aaya 14. Waaw, al jinn taxaafu min al ins, jinne dafa ragal nit, waaye léeg-léeg mu napp nit ba nit ragal ko. Kon jinne ak nit nappante la. Léeg-léeg jinne napp nit. Kaana rijaalu min al insi yacuuduuna bi rijaalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Waaw, jinne boo ko ragalee mu napp la, boo ko ñemee napp ko. Jinne ak bukki ñooyam, jinne ak bukki ñooyam. Boo dégg ñu naan bu bukki do yabee ponkal ca doxin wala aw léebu la wa am solo wolof di wax, ndax bukki dafa am xam-xam. Bu toppee ci nit day seet ba xam ab ragal nga am déet. Bu xamee ne ragaloo daf lay bàyyi, waaye bu xamee ne ragal nga tey nga sonn. Jaral na ko dem ba ci yoon wa ca sa kanam. Bu fekkee cil ma xam mbaakol nga jóge, nga jëm jóge Kébémer te jaar ci àll bi, bukki mën naa dem ba ci sa kanam mu gas fa am pax, wàq ba mu xóot, bu nu ci tërëf rek mu song la. Bu fekk bu xamee ne ragal nga, waaye bu xamee ne doob ragal nga dungutu nii comme ça, bukki bi day dëpp. Jinne tam noonu la mel. Ibn Abi Dunya ca necc la na jële ci Mujaahid, mu ne dafa am benn bis ci guddi muy naafila. Mu ne bi muy naafila am ku ne ci wetam di naafila, waaw, wala am ku ne ci wetam ak ci kanamam mel ni xale. Nee na ma ne ko caqatee ko fa wasaba xalfal xaayit, nee na mu tëb miir ba. Nee na ma dégg muy xàqataay, mu ne waaye del siwaatul. Ah, Mujaahid mu ne loolu jinne la.
Mujaahid mu ne loolu jinne la. Innahu baha buyutukum kama tahabunahum, wala boog yahabunakum kama tahabunakum laa bëgg a wax. Dañ leen a ragal ni ngeen leen ragale. Kon loolu li muy tekki mooy jinne ragal na nit, waaye nit it léeg-léeg mu ragal jinne. Beneen tomb bi mooy jinne dafa añaane nit. Al jinn taxsulul insaan ins. Ibnul Xayim rahimahullah jàmbaar ja mu ne al aynu aynaani, waaw, bët bu aay ñaari bët la, aynun insiya wa aynun jinniya. Waaw, Ibnul Xayim moo ko wax, nee na bët ñaari bët a am, bëtu nit ak bëtu jinne. Nee na wér na ñu jële ci Ummu Salama mu ne alayhi salaatu salaam dafa gisoon ci néegam jaariya. Waaw, jaariya mooy ab jànq. Nee na mu gis jànq bi xar kanam bi ni mel, mu ne istarqu laha fa inna biha nadara. Mu ne jànq bi dafa am lu ko sadd, mooy jinne ko sadd, moccu leen ko, ndax bët a ko xool te bët bu aay la, bët ba bëtub jinne la. Waaw, bëtub jinne la. Mu ne kon moccal leen ko, ñu daal di koy mocc. Tirmisi it génn na ne rafet na. An-Nasaa'i ci hadiisu Abi Saïd mu ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam kaana yata'awwas min al jaan wa aynil insaan xatta nazalat al muawwazat fa axasa biha wa taraka ma siwahuma. Alayhi salaatu wasalaam daana mocc di muslu ci jinne, di muslu ci bët bu aaye, daana ko wax. Waaye bi qul huwallaahu ahad wàcce, qul a'uudu bi rabbil falaq wàcc, qul a'uudu bi rabbin naas wàcc, mu jël ko daal di bàyyi yam daan musloo, daal di jël boobu. Boo demee ci Tirmisi raqam 20 58 ca ak Tibb Nawawi ca la ko wax. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi ci suuratu Rahmaan, maa ngi ci wal jaanna xalaqnaahu min maarijin min naar. Ma ñëw ci beneen tomb, mooy ndax jinne yi danañ takk jabar yu jigéen yi am jëkkër? Halil jinn yatanaakaxuuna wa yatanaasaluun? Bu ñu demee ci alquran, wa is qulnaa lil malaa'ikati usjudu li aadam fa sajadu illa iblis kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi afatattaxisuunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lizzaalimina badala. Ku jàng laay ji da ngay dégg ne kon jinne yi am nañu ay doom ak i sët. Borom bi daf ne damaa waxoon malaaka yi su jootal leen aadama, ñoom ñépp ñu sujjóot ba mu des iblis, ndax iblis ca jinne ya la bokk. Iblis kaana minal jinni, ca jinne ya la bokk. Mu daldi defu caay-caay bañ a topp ndigal. Mu ndax yéen da ngeen di jàppe kooku kilifa, jàppe ko ay doomam ak i sëtam, ñun doon yi bàyyi ma fi. Bi mu ne jàppee ko ay doomam ak i sëtam, ci la ñuy dégg ne kon jinne yi danañ am ay doom ak i sët. Jinne yi danañ am ay doom kon ak i sët. Waaw, léeg-léeg biñ jàngee sànq lam yatmis unna insun xablahum wala jaan, léeg-léeg lii xew léegi ci penc mi, ni nit ñi di waaje jigéen ñi, jënd ay we def ci say we, jënd ay xef yokk ci say xef, wat sa yéen def ci yeneen yéen, poudre sa wala boog peinture say tuñ. Waaw, yooyu jigéen ñiy def ak ñi yokk ci ñoom, Dafay wootal jinne yi ba ñoom tam ñu jàpp ne kii du nit, ci ñoom la bokk. Ginnaaw ci ñoom la bokk nag te dàq ca, dañ naan wax seen papa damaa nob diw. Par exemple bu ko nogoy defoon jinne jinne damaa nob nogoy, ko defee papa ji dem seeti jinney nogoy. Waaw, ñu ngoro ko mu takk nogoy, kenn dootu la takk. Ku la bëgg a takk jinne ja keriyel ko, wala bu la ngoroo ñaari fan ak ñett ngeen meroo te kenn du xam lu xew. Waaw, nga toog rek, góor ñu seen xel du dem ci yow ndax danga am jëkkëri jinne wala bokk faru jinne. Ak bari lu ko jigéen ñi di am nag, faru jinne wala ñu yu demee ni koy wala jëkkëru jinne. Kon jar naa moytu lool xeeti colin yi jigéen ñi sol léegi, ndax yonent bi kat nee na dafa bokkul ci ak nite. Daf ne xamsatun minal fitra, nit nite daa bokk ci nite, kuy dagg ay weyam ci la bokk, ci nite la bokk, wat say poqtaan ci la bokk, domp kawari naq ca la bokk, ak. Léegi nag ki yemut ci sëqali wexam, xanaa mu jënd ay we def ca, ku kay weesu na fa ko yonent bokk. Mbokk yi, bàyyi leen poose yi we, day wootal ay jinne ci yéen. Bàyyi leen poose ay xef, day wootal ay jinne ci yéen. Bàyyi leen pour peinture seeni tuñ, day charmer ay jinne ci yéen. Te ku charmer jinne bañ topp ko, tàqale koog moom jafe la. Jigéen am na yoo xam ne jërul mu koy def ndax rafet na. La femme africaine ñaawut, la femme sénégalaise waxi noppi. Boo ca bëggee nag léegi yow bëggatoo niru une femme africaine, xanaa dangaa bëgg doon une femme américaine wala européenne. Su boobaa ya ngay def lu ne danga ko jënd def ko ci yaram wi, te du tax nga bokk. Te boo génnee ci biir nit ñi, jinne ya takk la wala ñu ngoro la. Maa la ko wax, lam yatmis unna insun qablahum wala jaan. Ah waaw, tabarkal. Albayhaqi ma ngay nettali ci hadiisu Ibnu Mas'ud, mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na inna nafaran min al jinni 15 bani ixwati wa bani am ya'tuuni al-layla aqra alayhim al-quran. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam ci hadiisu Ibnu Mas'ud bi mu ne leen tey damaa am benn rencontre ak ay jinne, ay délégation, mat nañu 15 délégation. Waaw, bani ixwa bani am, tey laa am ak ñoom rendez-vous RV, su guddee dama leen war a jàngal alxuraan. Mu néew. Waaw, su fekkoon réewum aadama nekk li góor ga ci yéesi wala góor ga woon ca yéesi. Waaw, bu nekk fekkoon réewum aadama nekk li góor ga ak jinne ya ca yéesi. Waaw, yéesi gii ngeen dégg. Waaw, ngi fii ci boori ngay ak boori yéeri. Waaye naa ko yemale foofu rek. Ibnu Jarir ñu jële ci Wahab, mooy dañoo ko masalaaj ci jinne yi ndax daañ lekk ka naan di denc ka sëy. Fa qaala hum ajnaas. Waaw, ajnaas. Fa amma xaalisul jinn fahum riihun. Mu ne jinne yi am na ñoo xam ne ay ngelaw lañ, du ñu lekk du ñu naan. Waaye jinne yi liy ëpp ci ñoom ci dañuy lekk di naan di denc soxna di faatoo ko gudd fan. Jinne yi fi dàq gudd fan nag. Waaw, mu ngoog al jinn tashhad lil muazzin yawm al xiyaama. Mu ñu ci beneen tomb mooy jinne yi dañuy seede bilaali jàkka yi bu yawmal xiyaama, te mooy bilaal boo xam ne waa jàkka ji duñ ko fay. Bilaal buy nodd gratuit, waaye bilaal boo xam ne daa bëgg aw tur non, wala mu bëgg as tuut non. Buxaari mi ngi nekk li ñu jële ci Abu Saïd al-Xudri, mu ne yonent ba def ne ko Abu Saïd, mu ne ko inni araka Tuhibbul ghanam wal baadiya. Mu ne ko Abu Saïd, yow damaa gis ne ku bëgg àll bi nga, ku bëgg sàmm nga, waaw, ku bëgg ak jur nga. Mu ne ko boo nekkatee yaag sa xar yi ci àll bi képp, wala yow nga nekk ca sa àll ba ca gëti ga, mu ne ko booy noddu na nga noddu, yëkkate sa kàddu ca kaw, ca kaw noddu ga. Mu ne kuy noddu, fa innahu la yasma'u mada sawtil mu'adhdhin jinn wala ins wala shay illa shahidu lahu yawmal xiyaamati. Noddkat bi bu yëkkatee kàddoom di noddu, jinne ju ko dégg dana ko seede yawmal xiyaam, nit ku ko dégg dana ko seede yawmal xiyaam. Waaye picc yeeg fas yeeg xar yeeg nag yeeg bëy yi it ak garab yeeg montagne yeeg xur yi ñépp a koy seede yawmal xiyaam. Waaye day nekk noddukat boo xam ne bëggul ca noddu ga bëgg a siiw tax mu naan maay bilaalu jàkk ji, wala boog ñu koy fay weer. Mbokk yi, moo tax noddukat yi, tabarkalla, noddukat yi tabarkalla. Waaye nag ceey seytaane bu sañoon kuy noddu mu jaxase ak noddu. Ñu ngi nettali ci Malik, imaam Malik rahimahullah wa radiya anhu, ak Buxaari ak Muslim, ñu jële ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonente ba nee na: Isa nuudiya lis salaa adbara shaytaan wa lahu duraat xatta laa yasmau ta'din, fa isa qudiya annida aqbala xatta ida thuwiba bisalaati adbara xatta isa qudiya attathwibu aqbal xatta yaxtura bayna al mar'i wa nafsi yaqulu uzkur kada wa kada, uzkur kada wa kada, lima lam yakun yadkur xatta yabtulu arrajulu laa yadri kam salla, xatta yazalla rajulu laa yadri kam salla, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na bu noddukat bi noddu rek, bu ne allahu akbar, seytaane départ, njàpp lay toj muy daw. Waaw, njàpp lay toj muy daw. Moo tax foofu ñuy aaye kuy nodd naan a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Kuy nodd du wax loolu, ndax nodd gi day dàq seytaane, a'uuzu billahi day dàq seytaane. Ñaari dàq yi nag ak saxal lay jur. Kon kuy nodd du wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, déedéet. Kuy nodd yi du wax bismillahi rahmaani rahim, de allahu akbar, déedéet. Nodd mi ngi tàmbalee ci allahu akbar, mi ngi jeexe ci laa ilaha illallah. Su ëppee baaxut, bu yéesee baaxut. Moo tax baati nodd yooyu nga xam ne moom lañ jàngaloon Bilaal mu di ko nodde, loolu képp moo di nodd, deesu ko yokk, deesu ko wàññi. Boo ci yokkee dara sax da ngay gis ni misaaniye bi bokkut ak moom. Boo defoon calcul bi lim lay jox ci jumla yeeg phrase yeeg baat yi ak loolu ni mu dëppoo ak julli, boo ci yokkee dara day yàqu. Moo tax nodd bëggul yokk, bëggul wàññi. Waaw, ca la yem képp. Kon nag di nodd naan a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim, bismillah, daal di nodd. Déedéet, kuy nodd da ngay tàbb rek allahu akbar ba ca laa ilaaha illallaah ja. Moo tax nee na bu ñuy nodd seytaan day daw daw ba dootul dégg nodd gi. Nee na bu nodd ko noppee mu dellu si, dellu si. Bu ñuy liqaam mu dawati. Nee na bu ñu liqaamee ba noppi mu dellu si, dugg nag ci diggante nit ñi naan Mor Xuja, yow paate amel na la xaalis te julli si na. Waaw, seen voyage bi kañ ngeen di dem, ban heure la avion bi départ? Nee na ca lay nekk ba mu yàgg nit ki du xam ñaata la julli, ñett la wala ñeent, ñaar la wala ñett. Sayhul Buxaari ca la nekk ca 608 ca baabul azan, baabu fadlu ta'zin. Muslim nettal na ko moom tam ci fadlu ta'zin, ak Nasaayi moom tam, ak Daarimi ak Malik. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu baam ñu dund ba àjjuma te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal nañ leen, di leen bàyyi suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu. Ki leen nekkoon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé.
Ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.